Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle. Di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw. Boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote 77 929 21 07, 929 21 07. Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu weer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu weer. Góor kattan daal moo ngi noonu ak góor kattan bii mooy baax baax.
Jërë ngeen jëf mbokk internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf mbokki People 24. Ñu ngi amati mbégte contentement baax a baax, ñu ngi amati mbégte baax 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 ñëwaat biir Géejawaay. Bu ñu dugg see Géejawaay nag seet si fi ndaanaan ji ko xamante ne tey Yàlla suñu borom may ko xam-xam màcc lool ci wàllum li nga ci wàllum làmb. Wax coach Lamine Faye, ñu fas yéene waxtaan ak moom tuuti tey ci li nga xamante ne mooy ci wàllum làmb, waxtaan ak moom tuuti ci li nga xamante ne mooy démb verdict bi nga xamante ne démb génn na ci seen côté li nga xamante ne mooy ci Thiatou Daouda Fall. Yaa li nga xamante ne mooy ndam la, yaa suñu borom jox nañ ko ko, validé nañ ko ba ñu saytoo li nga xamante ne mooy comme beneen commission bi. Xam nga CNG dafa am ñaari façon partie yu fa am. Am na li nga xamante ne mooy dugal recours, mais am na tamit boo defee appel, am na beneen commission buy saytu li nga xamante ne mooy ci wàllum image yi wala ci wàllum ndam li. Lamine, noonu lañu def tamit di jàllale li nga xamante ne mooy garab yi nga xamante ne ñu ngi koy jaay, garabu kattan yi ak impuissance sexuelle yi ak garabu hémorroïde yi ak ndoxum siti yi. Képp ku ci bëgg da nga woote 77 745 32 31, 77 745 32 30. Léegi la moo tax nga du mooy? Léegi la moo tax nga du mooy yow?
Aw dama xam Yàlla na la sama àq dal.
Léegi la moo tax nga du mooy?
Am munoo bàyyi toog ba di publicité ay garabu kàttan ak ay néew kattan ak ay yooyu. Ah, gabaru ndoxum siti bi daal xam naa ni baax na moom tamit. Man dama ko essayé sama doom.
Dëgg la.
Sama doom laa ko essayé. Yaa ma ko may, ma essayé ko sama doom, wax dëgg Yàlla macha allah. Loolu moom mën naa cee confirmer.
Dëgg la.
Mais yeneen yi nga wax ak ay yooyu moom xaw ma dara.
Yu raxi yi laala goo ci dara, daa ci may na nga laal ci.
Non, laalu ma dara. Waaw, ba tey yooyu yëpp man fu ma koy laalee fi mu ne nii Abu, man ak nii ma taxawee nii da nga may sonal rek soo ma joxee yooyu. Mais maa ngi baalu ñëpp ak di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan Sénégal Yàlla na fi jàmm yàgg, di tuub di jéggaluwaat bu baax a baax a baax a baax.
Di tudd di jégaluwaat bu baax a baax a baax. Balaa ñoo ñëw ci li nga xamante ne mooy ci li nga xamante ne mooy ci làmb yi am barki démb ak démb yi, ñu songu rek li nga xamante ne mooy actualité bi fi am, mooy Thiatou Daouda Fall ba Elmo dellu nañ ko li nga xam mooy ndam li muy noonu la yëgee nouvelle bi, Lamine.
Non Abu, tey jii man tey jii CNG ñun dañ leen nangul seen liggéey. Man tey jii du ma xëccoog ñoom ndax dañ leen fee teg pour luy defar làmb. Bi affaire yi amee gis ngeen sama première réaction wax naa ci. Mais damaa xëy seetaanaat combat bi, seetaanaat ko, defe naa ne yow mii wax naa la ko, toog ne la Thiat Daouda Fall daanuwul.
Dëgg la.
Su daanu woon damay toog fii ne la daanu na.
Daanu dëgg.
Ndax man damaa seetaan image yi, seetaanaat ko, seetaanaat ko, yor ko sama téléphone. Ma contesté.
Dëgg la.
Woo manager am ne ko baa dugal nga recours bi, te man bëgguma woon, nee naa si jour combat si guddi gi Thiat Daouda Fall bi mu nee recours dama ne ko noo baal noonu mu sedd.
Waaw, wax nga loolu.
Mu ne ndax boobu mu ne ma noo kët si kii daanu, ma ne ko noo baal mu sedd. Ñu waxante noonu, ma ne ko waa baax na. Bi ma xëyee si guddi gi avant may tëdd laa seetaan combat yi. Bi ma ko seetaanee seetaanaan ko, ñu yónnee ma ay film, ma ni noo booy bi wax na ma dëgg, booy bi moo daan.
Waaw. Dëgg la.
Bi ma xëyee sama kawlal maa njëkk a woo manager am ne ko dugalal recours boobu, ndax am na loo xam su ma koy def man jaruma ciy woo mbër mi quoi, ndax samay booy lañ te samay poulain lañ, du ma leen si tàggu.
Dëgg la.
Si laa jëlee woo manager bi wax ko ko, manager bi ne ma non damay dugal recours, ma ne ko dugalal recours, booy bi moo daan.
Dëgg la.
Boobu ba léegi nag tàyyiwuma si di si wax, ndax nee naa leen ak lu mënti xew moo daan ama neex.
Waay.
Dem naa sax ba naan arbitre da leen waroon woowaat ñu bëre,
Waaw.
ndax tey jii bu ko gëmoon naa ne booy bi mën na ko daan jël bu leer, mais comme da joxe victoire da cee am te booy bi moo daan, dama doon confirmer ne booy bi moo daan.
Dëgg la, dëgg la. Ci li nga wax ni léegi-léegi man maa seede, parce que man sax ba ci bu comment amee 2 jours, troisième jour bi dama gis ay yenn angle yoo xamante ne woo naa la, ma ne la coach, ah angle yi ñu gis ne xaw ma nag, mais bëriwaat moo gënoon a jege ka ñu joxe victoire, parce que ba ci ko ci mel ne Elmo rek moom mu mën a wax loolu, parce que angle ñoom côté am na lamb ji dafa am angle boo xamante ne ñun côté bi ñuy féetee angle yi bari ñun ñoo ko ëpp lu ñu koy yor. Mais loolu tamit CNG bi ak ñu yor wàllum VAR bi war nañ ci gën a yokku ci côté technique wala ci côté expérience, ci côté tamit mooy li nga xamante mooy ci caméra, parce que bu ñëwee VAR dafa war a leer naa ñi daal.
Waaw, surtout si loolu nag, surtout si loolu.
Tey ji au passage ama neex maa ngi koy dégg sax démb démbale mu ngi woote direct di wax, mais na xam ne CNG nekkalu fi kenn.
Waaw, démb am na lu mu waxee nag.
Billaay walaay parloo abu ci si làmb ji. Làmb ji CNG bii fi toog nii ñëpp si dëgg lañ nekk. Mais tey ji xëy na amaana am na yoo xam ne suñ ko gisee dañuy àtte dëgg rek. Mais bu mu waxee neen moom bu mu waxee ton boo xam ne nit ñi xameewuñu ko.
Waaw, démb dem na bay jël ay moo ay sàcc lañu ak fenkat lañu.
Waaw, bu mu waxee ton boo xam ne nit ñi xameewuñu ko, ndax nit ku joxe cër la, nit ku respecté ñëpp la, te yaakaar naa ne lébu du tooñ. Deretu doo lébu dëgg, lébu du tooñ. Te tey ji amaana xëy na li am na xam ne na nangu rek, xam ne Thiatou Daouda Fall làmb la woon. Tey ji sunu borom joxoon na ko ndam sa stade ba nangul nañ ko ko, ñun contesté nañ, Yàlla defaat na li nga àtte na lépp leeraat na, mais na xam ne tey ji c'est la làmb.
Waaw,
Ama neex daan na fi façon mbër bu ne.
dëgg la.
Ama neex nit ku baax la te champion la. Buñ ko dugal si benn level boo xam ne après day gën a xeeblu boppam. Non, non, bu mu xeeblu boppam, bu fi nekk sax di wax. CNG bi def nañ àtte nañ yoon, na bàyyi mu seddu quoi, xam ne ki ko daan xale la, te li ma waxoon rek daa nekk ci yoon. Moom amatul dara lu muy prouver ci làmb. Te man booy yi daa am lu ma opté pour ñu nekk ko.
Dëgg la.
Waaw, na ma maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex te daan ko di courage champion.
Kon
Mais aj bi ñu aj si Ama Neex nag, parce que dégg naa waa CNG dañ ko aj.
waaye parce que génne ay kàddu jëmale ko ci ñoom.
Kañ lañ ko aj?
Dégg naa moom moo wax si boppam, am na moom bu ñu ko woowee day wax, daa wax ne waa CNG dañ ko aj.
Kañ?
Démb ana loolu lu ne seen dañ ko aj, est-ce que nekkul mooy kàddu yi mu jëmale ci ñoom mooy kàddu violence yi wala kàddu yi nga xamante ne day di xaw a dendale ci wax ju ñaaw comme ay fen?
Nee na waa CNG dañ leen a corrompre.
Non, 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 yooyu nañ ko bàyyi. CNG gisuñu ku leen kër Thiatou Daouda Fall daa am ku ko mën a korompal waa CNG. Amu ko di. Man dama am ku ma mën a korompal waa CNG. Amuñu ko di. Nañ bàyyi moo yooyu. Gis nga moo yooyu dafa xaw a salte.
Mais est-ce que ñoom xam nañ ñi saytu recours ak ñi saytu appel bokkuñu?
Voilà, c'est que loolooy foofu laa jëm.
Beneen kuréel la.
Ñaari kuréel la comme ni nga ko wax, ñiy saytu recours ak appel bokkuñu. Te CNG dama la wax benn affaire, nit ñi dañoo xamul. Gis nga saytu ñiy saytu affaire yi, billaa réew mi kenn ëpp leen fi doole, kenn ëpp leen xaalis de. Ku yaakaar ne mën nga leen a corrompre da ngay nax sa bopp, kenn mënu leen corrompre. CNG daa am ay tête yoo xam ne mosuma xam ne nag ñii ñu ngi ci biir CNG te ay kilifa lañ, mais ndekete ñu nëbbu lañ. CNG ndekete dafa yaatu, dafa yaatu te ku ko xamul xamoo ko. Kon tey ji ama xëy na accident làmmiñ mooy li may wax rek day am. Réaction à chaud baaxul, mooy comme yi abu di def. Da ngay nekk làmb ja bëre ñu daan sa mbër mu ñëw bëgg la dékk micro, loolu la plupart da ngay wax musiba, di nga wax loo xam ne du juumte la.
Dëgg la.
Man jàpp daal li mu doon waxee noonu yëpp juumte la. Nañ ko jéggal te xam ne champion la, te dafa dën malaat si combat boo xam ne dañ ko war a daanaat
Moom ñaamu la.
moom ñaamu ndaw. Kon buñ ko fi aj di tardel, ñaamu ndaw dafa préparé combat bi lu yàgg. Suñ ajee ama neex rek ñaamu ndaw la ñuy gën a sonalaat, ndax xale la te daa nekk ci yoon te daa war a bërewaat. Kon nañ ko bàyyi mu bëre combat bi ba ñaamu ndaw daan ko ba pare, après ñu xool nuñ def rek, ndax ñun doyal ak pareeguñ si moom.
Appel ngeen da ngeen dugal recours ñàkk. Pourquoi ngeen insisté waat dugal appel bi?
Def appel.
Waaw, xam ni ñoo daan moo tax.
Dëgg la.
Xam ni ñoo daan moo tax mu dugalaat appel.
Parce que si dana na ko contre Modou dugal recours ñàkk mu defaat appel.
Waaw, CNG moom sax dama lay wax lu ñu àtte rek dëgg la.
Dëgg la. Ëllëgu Thiatou Daouda Fall ci làmb lan la?
Làmb ci kanamam xale la. Thiatou Daouda Fall daal fii mu toll nii ñoom ñëpp ay xale lañ. Entraîné nekk ci liñ war a nekk, ku leen sunu borom boole rek ñu jël. Ndax làmb ji léegi dekkatul ay affaire de ay adversaire si kaw fee. Làmb ji léegi business la, xaalis bi xaalis la.
Business xaalis la quoi.
Thiatou Daouda Fall tey jii mën na xëy ñu jox ko mbër moo xam ne nii sax xalaatul woon bëreeg moom ci àdduna.
Dëgg la.
Mën na xëy jox ñu jox ko koo xam ne rawee na ko lu bari, mais mën nañ ci teg somme boo xam ne nii tamit yaakaar naa ne teraanga moo tax ñuy ñafe di bëre.
Dëgg la.
Li ma koy digal mooy leen bis bu ñu ko joxee ak combat bu mu mënti doon, xaalis léegi la làmb ji ta mooy léegi làmb xaalis la.
Mais làmb xaalis la léegi. Mais dëgg la.
Kuñ la fay tey jii te mu leer na tey jii mën naa def lu bari ci yow, yokk lu bari ci yow ci alal, jëlal. Kenn nekkatul fii di xool ay palmarès. Moom laay digal Fils de Balla, moom laay digal ñoom ñu. Fils de Balla démb laa ko mujjee wax, nee naa ko foo mënti yóotu ak lu mu mënti doon, kuñ la mënti indi laa tegal la ko jox la xaalis boo bu ko jar bëreel.
Dëgg la.
Loolu laa leen digal ñoom ñëpp. Mais comme nekk fii di taamu ay adversaire ak yooyu moom man mën naa di mbalak nii rek waaw di wax, mais tey ji mooy loolu.
Non, loolu léegi làmb dépassé na. Nangu ngeen Thiatou Daouda Fall Mor Kankang.
Yooyu yëpp xaalis rek, xaalis bi suñ ko fayee rek ku mu mënti doon rek mooy loolu. Mor moo jiitu Thiatou Daouda Fall ci làmb, moo jiitu Thiatou Daouda Fall ci làmb foofu.
Dëgg la.
Tey ji amaana Thiatou Daouda Fall li may wax rek nit la koo xam ne xale la boo xam ne sunu borom moo tudd tey ji yoonam nii rek, te maa ngi koy ñaanal yoonam bii mu tegaw nii Yàlla bu mu am benn gàllankoor. Ndax nee naa la mooy li ma la daa am lu ma opté ak lu ma visé si ñoom.
Dëgg la.
Moom dafa bokk si ñi ma yaakaar, moo tax ak kuñ ko mënti jox na xaalis bi bari rek.
Dëgg la. Thiatou Daouda Fall mbay guy gi.
Déggoo li ma la wax, xaalis bi na bari rek, kuñ ko mënti jox ku dul mbëru géejawaay daal man l'essentiel day bëri moom.
Na xaalis bi ba nañ ko fay xaalis bi fa lañ toll, mais man awma ci pour soit adversaire Abu.
Combat bi Thiatou Daouda Fall ak Ama Neex, est-ce que booy bi na la war a apporter lamb ji keroog ba mu demee noonu?
Nee na taxaw naa fii ne la carrément booy bi lim def yëpp dama koo digal, man loolu laa ko digal. Lim bëriloo yëpp amul lu ma ko ciy sikk. Su daanu woon damay jël sama responsabilité. Nee naa la liñ ko waxoon yëpp def na ko. Te wax dëgg Yàlla liñ ko waxoon yëpp def na ko.
Dem ba nga toogee yëg ne jox Thiatou Daouda Fall li nga xamante mooy ndam li lan la Ama Neex di indi si ne drapeau bi wala yéen a koy jëli ji?
Non, loolu si CNG bi la des. Loolu moom ay drapeau ay li gën a am solo rek mooy 10e victoire pour Thiatou Daouda Fall. Ama Neex mënatul wax a wax a wax ba du bokk si lim bi.
Kon Ama Neex arrêté na quatrième défaite am ci ki nga xamante ne mooy Thiatou Daouda Fall.
Waaw, noonu la demee nag, munu ko, mu koy neex mu koy naqari da koy dégg.
Guy gi moo ko fi daan ak Thiatou Daouda Fall biir Géejawaay
Déggoo wax, mu koy neex mu koy naqari da koy dégg. Te incha allahu rabbi cinquième baa ngi ñëw.
ci ñaabu ndaw.
Maa ngi koy ñaanal ñaamu ndaw, Yàlla na ko sunu borom defal ndam.
Dañuy génn foofu rek dugg nag ci li nga xamante ne mooy ci événement bi am barki démb, Albourakh ni mu apporté làmb, mais taxawaay Albourakh ci làmb noo ko gisee?
Neex rek, neex rek, wax dëgg Yàlla. Maa ngi leen di ñaanal fi ñu teg seen tànk, Yàlla na ko sunu borom gën a dëgëral rek. Ndax wax dëgg Yàlla ñu ngi dundal làmb, ñu ngi suqali làmb. Làmb ja keroog dimanche ku fa ñëw xam ne làmb dekki na. Stade bi rasé na bañ xam ne rasé na. Am na yu bëri yoo xam ne sax mënuma ko wax, mais maa ngi leen di ñaanal jàmm.
15 heures la ticket yi jeexam ba gaa yi jaay billet Ama Baldé Franc.
Maa ngi leen di ñaanal jàmm ak taw. Ah bon?
Waaw, dem nañ ba toll foofu keroog.
Non, loolu bàyyi daf ma ko nëbb. Bii Ama Baldé Franc.
Dem na keroog ba stade bi rasé ba fees dell, 15 heures billet amatul, kenn mënatul dugg, am ñu jënd billet amatuñu accès pour dugg parce que boobu gars yi ñu ngi ba tëj stade bi.
Non, loolu bàyyi daf ma ko nëbb de.
Keroog musul am.
Mais Yàlla baax na, mérité nañ ko nag. Mérité nañ ko ndax li ñuy fay nii dañ see am yéene quoi. Seen waxaale bariwul, seen discussion ak mbër waxul, baat ak tontu la Njaay di waxee.
Dëgg la.
Moo tax tey ji lii lépp mënut a ñàkk quoi. Mais maa ngi leen di ñaanal yeneen yëpp nañ xoolal mooy loolu daal. Na Yàlla def jàmm rek, di féliciter mbër yi daan yëpp, di encourager ñi ci daanu ñëpp tamit.
Noo gisee Balla Gaye Siteu? Siteu ñeme na leen de Lamine, yuuxu na leen keroog de.
Non, làmb jooju, làmb ju weesu, làmb jooju ñëwagul, du ma ci waxagum.
Ah mais Siteu dañ naan teel laa si defi. Neen leen Sonko ak Diomaye Aziz ay baay baay ay Aziz, mu ne loolu amul ci combat bii nii.
Du ma ci waxagum ba làmb ji jot. Heure bu ma ci waree wax rek làmb jooju dinaa ci wax. Mais làmb jooju du ma ci waxagum.
Daa am lay ragal de, jàmm gën de, ñoom ku leen ku génn midi wax ak ñoom Thérèse ñu tontu la.
Ragaluma dara. Ragaluma dara.
Mais Siteu laas na leen defi.
Déggoo li ma la xanaa. Ragaluñ ma dara. Ragaluñ ma, ragaluma dara man.
Mais que loolu c'est comportement ci biir stade bi.
Déggoo li ma la, ragaluma dara man.
Mais tontu ma ci loolu tamit Lamine.
Awma lu ma ciy wax.
Kon yaa ngi ci biir stade bi.
Barke Seydina Mohamed, dégluwuma leen, seetaanuma leen. Seydina Mohamed laa war ak sama bakkanu njaboot. Dégluwuma leen, seetaanuma leen.
Ah parce que boobu nga concentré aussi Fils de Balla. Maa Dëgg la, dëgg la.
Boobu maa ngi nekk ci Fils de Balla.
Mais keroog nu gisee Balla Gaye ci stade, Balla Gaye ba mu ñëwee keroog wàcc njuug tuus toog ci tànk yi mel na kuy fecc njaaj wuti li Siteu.
Seetaanuma ko sax. Billaay, Balla Gaye kañ laa ko gis? Benn yoon laa ko remarqué bi ma fekkee ci cimikaay Fils de Balla. Te fekk boobu maa ngi jàppoon ñu nuyonte. À part loolu Balla Gaye image am gisaatuma ko. Si biir cimikaay bi noonu bi ma fa fekkee ba ñu nuyonte jàmm sante, à part loolu gisaatuma Balla Gaye.
Ak la ñu waxante foofu yëpp déggoo ci dara.
Yàlla
Mais ba àndoon ak pression.
ma non Fils de Balla suñ gémboon keroog dimanche mu 10 mbër yëpp Fils de Balla daan leen.
Maanaam daanaa la de.
Déggoo la dimanche Fils de Balla li mu indi 10 mbër yëpp suñ leen géewaloon si stade bi mu daan leen.
Waaye parce que gis naa ci moom entraînement endurance, te nee naa leen xale la et puis ku am fugg la ci làmb te ku am décision la ci làmb, na ko gars yi jox cër te war na bëri ponkal yi ñuy wax nii.
Abu Yàlla baax na, làmb ak sunu kanam. Sama relève bi dinaa si daj ay coono de, ndax man loolu rek lañ ma mën a faye. Nee la ñii faa ma def génn ci champion ay 2 ba 3 ba 4 moo may may jàmm, te dinaa ko ci génne incha allah rek su ma Yàlla faatul.
Non, di nga ci amee champion. Dëgg la.
Billaay wallaay dinaa ko am. Faqa salak lu mu waay mën di xalaat ak lu waay mën di def dara, lu mu lëndëm lëndëm damay ñëw.
Ñu dana dem bukki fër bay.
Damay ñëw. Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla mottali rek.
Dëgg la, dëgg la.
Sàmmal ma gone yi, aaral ma leen, jàppaleel ma leen. Dénk naa ko buur bi rek.
Mais dëgg Fils de Balla lan la Lamine? Fils de Balla buy bëree da ngay nekk beneen Lamine, doo traité sa nekk coach bi sax parce que am na la seen diggante daal man xale boobu.
Ñoom ñëpp la nag moonte. C'est que dama am cofeel goo xam ne nii aw ma si xaaj ak xeen si ñoom ñëpp. Ndax Abu àdduna lépp xam nga lan moo sonal, lan moo mën a sonal nit? Kuñ jox cër ba xam ne Wala jox la loo moom ba xam ne kii da laa jox li moom te li nga moom dëgg te amul lum ci bàyyi.
Dëgg la.
Tey booy yi noonu lañ ma def. Caatu Daawda Faal gis nga ko suy bëre aw ma ci moom sago.
Waaw. Dëgg la de.
Youssou Ndour suy bëre noonu, Gàkko de noonu,
Waaw. Dëgg la.
Fils de Balla noonu, ak ñeneen Lajoor noonu, ak ñeneen gis nga ba ci Dugar Pël, aw ma ci kenn barke Alxuraan ak xaar ba Yàlla.
Dëgg la.
Lu ma ci waay jox rek ma xam ne lii maa ko moom te jox nga ma ko rek, ma def ci li ma ci war a def.
Dëgg la.
Loolu rek laay dundee ak ñoom ñëpp.
Dëgg la. Dëgg la. Est-ce que Fils de Balla kan nga xalaat ak kii ku mu war a bëreel?
Fils de Balla nee naa leen man du ma tàyyee di ko wax.
Mais bëgg ngeen Zarko?
Musuma toog di tudd, waruma taxaw fii di taamu, mais Zarko ak Moussa Ndoye ñaar ñi dama leen bëgg, surtout mbëru yaraax bi laa gën a soxla nag, muy Moussa Ndoye.
Ah, man maa lay tuddal ay Zarko. Waaw. Moussa Ndoye, Mbaye Guy gi,
Bëgguma mbay guy gi, mbay guy gi Fils de Balla duñ bëre.
bëgg ngeen Gris Bordeaux?
Non non
Doo bëgg Gris Bordeaux?
non non, wax dëgg Yàlla bëgguma. Du ma ko wax dara nag, ndax wax dëgg Yàlla Gris champion la, def na fi lu ne. Mais man nee la Moussa Ndoye mbëru yaraax yi laa soxla man. Man mbër mu ma yoroon fi mu ne nii su jubloo mbëru yaraax yi dama ciy kontaan, dama ciy sawar.
Yaraax jamono ji ñoo tas làmb ji nag, xam ngeen loolu.
Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla bëri na sutura,
Est-ce que loolu moytu yaraax? Ndooy ji
Yàlla bëri na sutura.
lépp maram ndooy bi.
Kana kana fa nekk?
Ah, moom kenn moo fa nekk, moo fi mel nii.
Jàpp nga ni kenn gën na ma see nekk lébu.
Waaw, dëgg la de.
Man pay laa sant.
Waaw, dëgg la de.
Santu ma Ndoye, santu ma dem, pay laa sant.
Ay nga sant de. Ay ilaha illallah.
Man sëtu jaraaf laa. Lamine Fay bi da leen na tey non, dama lay wax pay waru moon wax sax sama sax, man pay laa sant.
Dëgg la.
Dama lay wax rek, man maa soxla mbëru yaraax yi man. Dama leen a bëgg a weer.
Yàlla nga ci am.
Non, Yàlla na ma Yàlla may Moussa Ndoye Fils de Balla.
Non, loolu kay tax.
Moussa Ndoye maa ngi koy ñaan tey, sonal maa xaw ma lañ koy wax, na jël combat bi, ndax Moussa tàmm na ku ko tudd du bëreeg yow, dina fexe ba indi ay jiixi jaaxa. Liggéeyuñ la, defuñu la dara, teguñu ko fenn, dama laa bëgg a daan.
Ndooy.
Waaw,
Moytul ndooy.
amul benn problème, dama ko bëgg a daan.
Ama Baldé Franc.
Làmb ju neex,
Loo gisee combat bi?
làmb ju neex a neex a neex a neex, signature bu neex, ndax ñoom seen signature moom bàyyi naa ko xel lu bari, ndax fekk na boobu Fils de Balla bëreegul.
Dëgg la, te xeex bi bari woon na trop si ñaari xale yi.
Xeex waaw, mais Ama moom maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex, di ko ñaanal Franc jàmm ak tawféex. Tey wax Ama moom am na combat.
Waaw.
Ama moo xool Franc ba mu nekkoon ne jox leen ma Franc, te lam ko jël ba laaj ko moo ko xam.
Ah, Ama moo laaj Franc. Dëgg la.
Yàlla na ko sunu borom defal, ndax man nag su mettee met man Ama laa faral de.
Non,
Yàlla na ko Yàlla may ndam bu sedd guy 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 guy.
waaw. Gis nañ seen diggante.
Na xam ne nag am na combat boo xam ne nii ku ne ko yaa mën Franc wala ay waxi kese mooy daan Franc, yaa ngi koy nax.
Dëgg la.
Na gën a takkaan ndiggam, liggéey contact ji surtout loolu, na dem takk ndigam, liggéey ji yokk musculation physique bi, contact. Ama mu pare rek, Ama waxuma la 100%, mais Ama su amee 70% daan Franc. Mais mu ngi bëre mbër mu taqaree bëreel tamit, mbër moo xam ne nii puissant na puissant boo xam ne nii leen rek laay jooytu, na Ama am doole rek. Su Ama amee doole rek aw ma lu ma ciy tiit.
Keroog nag mel na am na lu mu ci làmboo keroog de.
Déggoo li ma la wax, man daal xaw ma xamaguma fu mu toll, ndax Ama Baldé gisuma ko, doxaguñu ba daje def, ndax sa diine jamonoy prépa avant muy tukki laa gëj a gis.
Keroog bu mu ñëwee.
Mais man Ama Baldé dina am doole rek, su fekkoon rythme ba mu nekkee woon si diine mu ngi ci woon ba léegi, billaay wallaay làmb ji du yomb de. Maa ngi koy ñaanal nag ndam bu sedd guy.
Gris Bordeaux fu mu jëm ci làmb?
Damaa xam laaj ko laaj dem leen dékk Tafa Gueye le meilleur entraîneur, moom mi nga am si dékk si critiqué Lamine Golo la nekkee. Du indi mbër muy daan, Lamine a ngi indi ay mbër di leen entraîner ba woo kongu ñuy bërda.
Ay lu bàyyi benn wax.
Waaye fii la
Mais dama seetaan tal dina gaa yi mbëri.
ñaata yoon la toog naan Lamine Golo kan la ko man Lamine Golo entraîneur waru ko doon ndax bëriwul ak deful ak nii deful naa.
Dafa gi ñëw def ko som woo kongu ñëw toog ca plateau bi di report.
Di xool Fils de Balla di kaw ba suuf, ma ñëw toog ci wetam di ko wan naan ko Fils de Balla wax ko 8 mois ma ak yow. Laaj leen ko Gris Bordeaux moom xanaa moom dafa bokkatul si entraîneur war a xamatul mbër mu pare physiquement am déet, loolu da ngeen koy laaj. Tafa ngeen dem laaj ëllëgu Gris Bordeaux.
Gi ak li jaan est-ce que duñ ko tëgg?
Non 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 non, Gris champion la nag. Gris dama la wax benn affaire, man su ma doon mën ak moom day ranger ngembam bàyyi.
Si
Gaa man mënuma ko may dépense, mais Gris daa nekk si ginnaawam koo xam ne mateel na ko léppam.
Maodo ci làmb.
Lu ko naqari si làmb raqam ji mën na koo defal.
Billaahi.
Dina jàppale Maodo.
Dëgg la de.
Gris 2 mbër la, Fass amul mbër mu ko fa mën.
Ah déedéet, bët lu ko mën.
Gris 2 Fass liñ bëgg suñ ko opté bëgg roi des arènes, nañ jël seen àdduna ak àllaaxira yëpp def ko ci Gris 2 ak Serigne Ndiaye.
Man de loolu laa wax billaahi loolu laa chaque jour.
Xam ne mën na leen indil roi bi.
Toll nañ ña gaañ.
Na ñoom ñëpp bonne volonté yi nekk Fass yëpp dañ dagg seeni takk seeni ngemb Yëkkati seen alal investi si Gris 2. Gris 2 am combat, ñu jëndal ko ay 30 boloko billet, ne Fass geeg Médiga yëpp génn leen.
Billaay wallaay.
Gris 2 champion la, mbër la.
Ak ay ndaanaan.
Billaay wallaay, su ma yoroon man tey ñeme naa investir si Gris 2, ndax Gris 2 loo investir si moom doo ko réccu.
Et puis déedéet.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla bu ko suñu borom may def benn ndog-ndog.
Amiin waay.
Nit ku baax la, boobu yaru la, ku ma jox cër la.
Dëgg la.
Maa ngi koy ñaanal li mu bëgg ci làmbam yëpp Yàlla na ko suñu borom defal. Mbër mu mu am budul waa Géejawaay ak Ama Baldé, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Loolu moom dama koy ñaan, ndax làmb moom kenn xamul.
Dëgg la.
Mën na xëy fii dajeeg Ama wala xëy dajeeg sama mbër wala dara.
Waaw.
Mbër mu mu amal combat budul Géejawaay wala Ama, Yàlla na ko Yàlla may ndam.
Mën na xëy ñu Fils de Balla. Mën na xëy ñu Gris 2 Fils de Balla.
Non, du bëreeg moom de.
Ñeme wala
Non, bokkuñu yoon sax. Non, du loolu, dañoo bokkul yoon.
Lamine, keroog yaakaaroon ne Zarko dina def noonu Gris.
waaw.
Non. Xaw am naa si déception nag bu rëy bu rëy.
Waaw, surprise am na ci yow.
Nit namit da ngay wax nit Yàlla dëgg la bëgg. Man moo wax dëgg Yàlla am naa si déception bu rëy, ndax man taxawoon naa ne Gris Zarko mënu ko manœuvrer, mais boobu lépp dama ko tegoon si cadre entraînement.
Dëgg la.
Mooy Gris la mu indiloon Balla Gaye, la mu indiloon Ama Balde, su ko indiloon Zarko, Zarko day am problème.
Ama Baldé. Waaw bi waaw.
Mais Gris dafa indiwul dara nag, Yàlla rek moo tax gisuma ci moom dara sport quoi.
Indiwul xeex, indiwul bëri. Dëgg la, dëgg la. Kon boog ñu lay jaajëfal baax a baax Lamine.
Waaw, Talfa.
Ah waaw, Pokola Talfa nga dëgg. Pako mbaam bi. Mais ba combat, mais ñii nag gi nga bañ daane Talfa ba léegi. Donc yóbbu fële ngeen jox ko ci njaq yi mu sangu.
Maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp jàmm, di féliciter Pokola, maa ngi koy féliciter bu baax, di encourager Talfa, di ko wax àdduna nii la, léeg-léeg da ngay nekk si guddi yoo xam ne day difficile, mais na gëm rek, jàpp xam ne day ñëw. Talfa champion la, Pokola mi ko daan sëtu mbër la te mën na daan ku ne, te Pokola mën na créer waat ay yeneen surprise yu kenn foogeewul ci làmb nag. Pokola mi booy bu ko ci jël wala mbër mu ko ci jël xeeb ko yaakaar da ngay ñëw rek jàpp daan, jàppal ne chaque instant surprise mën na am ci yow, mën na la daan ba dem te doo comprendre.
Dëgg la.
Talfa nag na defaat tuuti marche arrière, xoolaat ginnaawam, xool lan la tey jii, ndax li ko topp bari na, li ko bëgg bari na.
Lan waaw dëgg la.
Man mii di waxee dama am ci cofeel goo xam ne nii ci moom, Yàlla rek moo koy seedeel, moom it da koo am ci man.
Billaahi ba ci man mii sax noonu laa ko bëgg.
Mais maa ngi koy ñaanal lii lépp Yàlla na yem fii.
Amiin waay.
Maa ngi koy ñaanal bu baax baax. Lii ma wax nii dama koy waxee sama xol.
Dëgg la.
Poko Talfa dama ko yéene, dama ko yéene bu baax a baax, mais maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawfeex, mais na xoolaat boppam rek.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la. Waay nga xool ginnaaw.
Waaw, te bu mu bàyyi, na xam ne lépp sport bi moo koy maye, na liggéey. Li si des daa am loo xam ne nii loolu du dara, ay détails bu ndaw la rek.
Billaahi.
Te lii xoolal mën na sax yem fii, mën na ni sunu borom def na woon fii lay yem, ndax da ngay xam tey ji lépp si jël la ko sunu borom bind.
Dëgg la.
Maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex, te naan ko na si gën a nekkaat, bu mu découragé, bu mu bàyyi, bu mu jiiñ kenn, na xam ni lépp Yàlla la.
Déedéet waaw kay. Billaay Lamine dégg nga ma dem kenn.
Bu mu jiiñ kenn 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 kenn, kii yow ma def ni kii, bu mu jiiñ kenn, na xam ni lépp sunu borom la.
Dëgg la. Dëgg la.
Fii nit lu mu def rek mu ànd rek daa fekk sunu borom moo ci ànd.
Dëgg la.
Kon maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex, te naan ko Talfa champion nga, nekkaat ci Yàlla baax na.
Dëgg incha Allah.
Waaye yow en tant que coach, bi ñu lamb dafa jeex, ñu daal jël coach am, mu ne Talfa dafa bëri erreur parce que respecté wul Pokola. Selon yow, combat bi noo ko gisee?
Non, làmb la rek, làmb la rek comme noonu. Gis nga làmb moom su daanu mbër moom soo bëree rek daanu rek daanu nga. Daa war a daanu daanu rek.
Dëgg la.
Am na yoo xam ne loolu moo kët sam la quoi.
Dëgg la.
Baal daa génn.
Dëgg la. Jërëjëf Lamine, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Waaw, maa lay ngi gën a, maa la gën a kontaan bu baax a baax.
Di la kontaanee bu baax. Ndeysaan.
Di sant Père Diaw nag, maa ngi koy sant bu baax, ndax wax dëgg Yàlla daj na ay coono ci combat yi, ndax heure bu booy amee combat du jug di ma topp, di mu ngi woote guddi, mu ngi woote bëccëg.
Waaw Père Diaw. Ndeysaan. Ndeysaan.
Maa ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal jàmm ak tawféex, ndax wax dëgg Yàlla moom daf maa bëgg ba amul ci man sago.
Dëgg la. Waaw.
Yow nee na ma yow duma la may dara, ndax cofeel gi ma am ci yow ak li ma la yéene, loo ma def lu ne damay génn dalaat sa kaw yow, ndax loolu ku nit ku am cofeel moo koy def.
Ndeysaan. Dëgg la. Waaw.
Te maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex, di ko ñaanal moom njabootam yëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Dëgg la. Amiin waay. Amiin.
Maa ngi gërëm ñëpp, di gërëm effectif école de lutte Balla Gaye gi yëpp.
Dëgg la.
Maa ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp jàmm, ñi fa am combat yëpp Yàlla leen sunu borom may ndam, di ko dalee si Balla Gaye 2 ñoom ñëpp ba jëm suuf.
Ndeysaan.
Su ma limee rek damay juum, ndax Lajoor ñoom ñëpp rek su ma limee daal damay ba ci ndigal ñoom ñëpp.
Ndeysaan. Waaw.
Yàlla leen sunu borom suturaal may leen ndam seen combat yi jëm si barke Alxuraan. Di ko ñaanal mbëru Géejawaay yi tamit, ñi fi am combat ñëpp, Yàlla na leen Yàlla defal ndam. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Peace and love.
Jërëjëf Lamine.